Ya Rabbi, Ya Rabbi, Sallallahu Muhammad.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، bokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante Borom subhanahu wa taala mi ñu may ñu mën a teewaat ci bërëb bi, insha Allahu taala, di ko sante Yàlla si la qawla wala quwwata illa billah. Dellusiwaat nañu suñu programme Albayaan, suñu ñaareelu bind lu jëm si wàllu alxajj wal umra. Jotoon nañu wax maanaam xukm bi, attey aj ak umra, daliloo Alquranu karim, suratu Ali Imran, aya 97, ak benn xadis boo xam ne Abdullah ibn Omar, doomu Omar ibn Xataab radiallahu anhu, moo ñu nettali dégg gi mu dégg si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne islaam ñu ngi ko tabaxee si juróomi keno. Bi muy lim juróomi keno yooyu, boole si woon aj màkk. Kon yow mi nar a aji, am nga déjà ñaari jumtukaay wone ne fi nga jëm nii, Yàlla subhanahu wa taala ak yonentam wax nañ si. Borom bi nag moo ne moo ko farataal si mboolem jullit bu góor ak bu jigéen. Waaye ñu xame ci ne wa huwa fardun maratan fil umri. Tey li ñu war a xam mooy ndekete lu mu nekk nekk farata, benn yoon la nekk farata ci sa dund. Benn yoon la nekk farata ci sa dund. Kon aj, ajuk farata muy aj màkk, benn yoon lañ ko farataal ci sa dund. Du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon. Loolu it jullit daf ko war a xam. Moo tax jullit su xasee aj benn yoon rek, na wàcc, na jël xaalis bi utiliser ko ci leneen, wala mu financé keneen, wala mu jàppale ci ñeneen. Waaye di aji rek, di aji, di aji, di aji, di ay 40 fois, 50 fois, loolu ñàkk dégg diine islam la. Ki wax loolu nag mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Du ñun ñoo ko wax, mais yonent Yàlla moo ko wax. Mu ne qawli Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nee na alhajju marratan, nee na aj benn yoon la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na fa man zaada fa huwa tatawu, fa man zaada fa huwa tatawun. Nee na képp ku dolli si aj bi, nee na la nga ci dolli naafila la. Kon yow soo ajiwaatee, duñ ko considérer comme aju farata, waaye dañ koy classé si nawaafil yi. Kon loolu boo ko xamee rek, incha Allah lu bëri dana wàññeeku si yow. Xadis boobu Imam Ahmed moo ko nottali. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko, nee na xatabana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abu Hurayra ne yonent bi daf ñëw xutbaal, mu ne yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, mu ne qad farada Allahu alaykumul hajj fa xujju. Abu Hurayra, yal na Yàlla gërëm ko, nee na yonent dafa xutba benn bés, mu ne ee yéen nit ñi, ñëpp di déglu, mu ne qad, wér na ne faradallahu alaykumul hajja fa xujju. Mu ne Yàlla farataal na si yéen aj, Kon aj leen. Bi ma ko waxee, nee na fa qaala rajulun: akullu aamin ya rasulallah? Bi ma ko waxee rek, am benn waay bu nekkoon si mbooloo mi jóg, daan na yonent bi: ndax chaque année la ñuy woor, chaque année la ñuy aj? Yonent bi ne Yàlla farataal na si yéen aj, aj leen. Mu ne am benn waay bu jóg ne ndax yonent bi, ndax chaque année la, maanaam aj bi farata, aj bi ndax chaque année la? Benn waay laaj ko. Mu ne fa sakata, yonent noppi, xataa qaalaha salaasan. Waa ji répété waat ko ñetti yoon, nekk ndax chaque année la ñuy aj, chaque année la ñuy aj, ba muy ñetti yoon. Mu ne fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi ne law qultu naam la wajabat. Yonent bi ne hee, su ma ne woon waaw rek day war. Bi nga laajee ne ndax chaque année la ñuy aj, su ma waxoon waaw, mu ne boobaa day war ci yéen, te bu boobaa du ngeen ko mën, du ngeen mën woor, du ngeen mën aj ci chaque année. La preuve, bu ñu demee ba xam léegi 5 millions ngay mën a dépenser pour aji mag. Kon yonent bi xamoon na ne bu doon ajuk farata chaque année lay doon, kon mu metti. Waaye gis nga yërmande Yàlla subhanahu wa taala gi wàcc ci moom, moo tax mun a waaji su ma ne woon waaw day war ci yéen te du ngeen ko mën. Mu ne zarru nii maa taraktukum. Mu ne kon bàyyi leen ma, su ma leen bàyyee nii ngeen mel xam naa leen. Bàyyi leen ma, su ma leen bàyyee nii ngeen mel xam naa leen. Fa innama halaka, nee na fa innama halaka man kaana qablakum, nee na bi kasra suwaalihim waxtilaafihim ala anbiyaihim. Mu ne li ñi leen fi jiitu woon ci aw xeet, nee na li leen alagoon, ñi leen jiitu woon, li leen alagoon mooy laaj gu bari ak wuuteeg seen ab yonent. Mu ne fa iza amartukum bi shay'in, su ma leen digalee dara, nee na boobaa faktu minhu mastataxtum, su ma leen digalee dara def leen ci lu ngeen mën. Waaye yonent am sam nee na su ma leen teree, wa iza naaytukum an shay'in, su ma leen teree dara nag, nee na fad'uhu. Rawahu Muslim. Hadis bi lan ñuy jàngal mooy yonent bi adressé na mbooloo ne leen Yàlla farataal na seen aj, aj leen. Am benn waay bu jóg ne ko ndax chaque année la ñuy aj? Yonent yi na pat. Mu répété ko ñetti yoon. Yonent soo ko ne hee, su ma ne woon waaw rek day nekk farata ci yéen, bu boobaa kon chaque année ngeen si aj te du ngeen ko mën. Te Yàlla wallaay wax na dëgg, duñ ko mën. Mu ne kon su ma leen bàyyee noonu, bàyyi leen noonu, bu kenn di lëm lañ pët wala ngay laaj laaj goo xam ne bu ñëwee day diis. Mu ne xeet yi leen fi jiitu woon, li leen alagoon mooy laaj gu bari ak wuuteeg seeni yonent moo alagoon xeet fi jiitu. Su ma leen santee dara, mu ne def leen lu ngeen ci mën. Su ma leen teree, mu ne bàyyi leen. Xadis boobu, mbokk yi, Muslim solo na ko. Mu ne huwa fardun maratan fil umri. Kon aj Màkk benn yoon lay farata ci sa dund. Waaye ñaareel bi aussi ñu xamee ci ne képp ku ajul woon mënoo ajal kenn. Képp ku ajul woon mënoo ajal kenn. Ku aj ba noppi moo mën a ajalaate. Mu ñaareelu tomb bi, kii Ibnu Abbas moo ñu nettali yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sami a dégg na rajulan yaqulu labbayka an shubrumata, labbayka an shubrumata, labbayka an shubrumata. Ibnu Abbas nee na yonent dafa dégg benn waay di wax labbayka. Labbayka mooy lan? Wuyu naa la. Di tal bi yow di wax Yàlla, di wax na wuyu naa la, wuyu na la shubruma, shubrumata, wuyu na la shubrumata, wuyu na la shubrumata. Yonente jege na ko, waaw, ne ko man shubruma, kan mooy shubruma mi ngay wax? Ndax yonent da koo dégg muy talbiyawu du tudd kooku. Yonent ne ko waaw, ki ngay wax kana? Mu ne qaala axun lii, sama benn frère la, aw qaribun lii, wala sama benn proche la. Ñaar yi am na lu mu ko ci wax. Bi mu ko laajee kan mooy shubruma, mu ne ko sama frère la wala sama benn jege naa la. Mu ne ko xajjatta, yonent ne ko ndax aj nga an nafsika, Ndax aj nga pour sa bopp? Bi ko yonent laajee ndax aj nga pour sa bopp, qaala laa, waaj na ko déedéet, ajuma. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ko kon xujja an nafsika, ajalal sa bopp d'abord, ajalal sa bopp d'abord, summa mun a xujja an suburuma, ginnaaw soo ajee ba noppi nag nga soog a ajal suburuma bi ngay wax. Xadis boobu imaam Daawuda, Abu Daawuda nett na ko, Ibnu Maaja. Kon fii lan la ñuy jàngal? Mooy ki mu nekk farat ci moom mooy ki am paas, am wér, am lu ko yóbbu ba noppi majeur, kooku moo war a aji. Waaye nit ki du ajal koo xam ne moom ajul, moom bu ajulee mënul ajal kenn. Waaye loolu am jàngale islam bu wane na jullit bi ki mu nekk farat ci moom mooy ki am lu ko yóbbu, amit lu mu fa yóbbu. Ñaareelu tomb bi, ñetti tomb bi, mbokk jullit, mooy laa naam objectif bi mooy lan la ñuy jëlee ci aj moom Màkk googee, mooy xikmatuha, xikmatuhuma, aj ak umra lan mooy seen bit, mooy lan mooy seen finalité. Minal xikmati, bokk na ci xikmay aj ak umra fil xajji wal umra, mbokk jullit, mooy tatxiiru nafs. Kon bokk na ci objectif bi wala finalité bi li nga ciy mën a jëlee aj ak umra ginnaaw santaane Yàlla mooy setuk bàkkaar. Setuk bàkkaar mooy set wicc ci bàkkaar. Ndekete yow jàppal mboolem ku aji màkk, aje ni Yàlla bëggee nga aje ko, soo ñibbisee compteur bi day delluwaat zéro, day mel ni yow ku soogu juddu nga. Loolu mbokk yi mënoo ko amee ci beneen barab, mënoo ko amee feneen fu dul Makkatal Mukarram. Loolu ñu ne bokk na ci finalité bi mooy tatxiiru nafs min asaari zunuba, maanaam jeexitu bàkkaar yi set wicc wicc wicc, yaa ngi koy amee foofu ñuy wax Makkatal Mukarrama. Ginnaaw boo tawaafee say bàkkaar set wicc, mel ni lii bu soogu juddu. Mbokk yi, xaala wax na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na man xajja haazal bayt, man xajja haazal bayt. Mbokk yi, ishaara ibnu ishaara, ku tabax néeg, mu ne ku war néeg bii, ku aj néeg bii, haazal bayt, néeg bii amul beneen ci monde bi de, beneen kaaba amul feneen. Mu ne ku aj néeg bii, moom la ñu salaam wax, mu ne falam yarfus walam yafsux, te yow moyoo fa Yàlla, sa yoo fa, te it génnoo fa topp. Nee na xaraja min zunubihi, nee na ka yawmi walat ummu ra. Mbokk jullit, xaalis boobu imaam Ahmad génn na ko, Nasaayi génn na ko, Ibnu Maaja. Yow ne képp ku aj néegu Yàlla bii te moyoo fa Yàlla, te it sëyoo fa, mooy li yàq aj defoo ko, mu ne xaraja dana génn min zunubi, say bàkkaar, say bàkkaar day set, day wàcc di jeex. Nee na comme liir buy soogu juddu. Mbokk yi, liir bu soogu juddu kenn werenteewul ne daa set wicc, amugul bàkkaar. Kon ki aj Màkka ajee ni Yàlla subhaanahu wa taala bëggee mu aje ko, moyu fa Yàlla, génneew fa topp, yoom nee na ay bàkkaaram dina génn ba set wicc comme ni ko yaayam di juree bés mu ko juree bés boobaa. Kon loolu rek jar na tax nit ku ne daw paas miraas sa bopp pour dem aji màkk, mbokk yi, ngi setu bàkkaar. Ne yawma xiyaam képp kuñ fa téye, fa yawma izin laa yuadibu azabahu ahad wala yuthiqu wasaaquhu ahad. Bés penc gële kuñ fa war a mbugal, kenn du bàyyi kenn yow lu ñu mbugal ndax see bàkkaar. Kuñ fa war a njoñ, kenn du bàyyi kenn njoñ la yow la ñu njoñ ndax see bàkkaar. Wala taziru waziratun wizra uxra, kenn du fa yenu bàkkaaru kenn àllaaxira. Kon ku fexe ba ñu muccal la yawma xiyaam si setala say bàkkaar fii ak fun la ko munte defalee te yonent wax ko ak boromam, mbokk yi, jar naa da wuti foofu. Ñeenteel tomb bi mooy targhib fi targhibi fil hajji wal umra. Maanaam targhib mooy soññe, woo nit ñi jëmaleen si aj ak umra, njëriñ wi si ne. Loolu mooy ñeenteelu tomb bi, mbokk jullit. Fii Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, su'ila, laaj nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Luñ ko laaj ne ko ayul amal afdal, ne ko jëf yi ban jëf moo ci gën? Buñ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jëf yi ani ban jëf moo ci gën? Qaal, yonent Yàlla Muhammad sallam tontu ne leen, mu ne leen imaanu billah wa rasulihi. Jëf yi bi ci gën mooy gëm Yàlla ak ab yonentam. Kon ndeke lu waaye di def ci kaw suuf te yaakaar na lu baax la, li ci jiitu mooy gëm Yàlla ak ab yonentam, moo féete kaw lépp. Bi laajee yonent bi, loolu la njëkk a jox comme réponse. Nee na qiila summa maaza? Qaala al jihad fi sabilillah. Ñaareel bi ñu ne ko waaw, lu ci tegu ginnaaw gëm Yàlla ak yonentam? Mu ne jihaad fi sabilillah, mooy xeex si yoonu Yàlla. Nee na ñaar yooyu moo si tegu. Ñetteel bi mu wax ne laaj ko qiila summa maaza? Qaala, mu ne jihaadun, jihaad mooy ñaareel bi, waaye ñetteel bi mooy hajjun mabruur, mu ne aj bu ñu nangu. Xadis boobu muttafaqun alayhi. Kon bi ñu laajee yonent bi ne ko jëf yi ban jëf ci gën, li mu njëkk a wax mooy al imaanu billahi, te mooy gëm Yàlla subhanahu wa taala ak yonentam. Ñaareel mooy jihaad ci yoonu Yàlla, waaye ñetteel mu ne aj gu ñu nangu, mooy aj goo xam ne dañ ko accepté. Ki ko accepté kan la? Suñu borom subhanahu wa taala. Kon ndekkee mbokk yi, bi ñu laajee jëf yi bi ci gën, imaan la jiital, teg ci jihaad, soog si teg aj gu ñu nangu. Waxul julli de, waxul koor, waxul gën asaka de, mais aj bu ñu nangu. Nee na si ñetti mbir yi nga xam ne ñoo gën si jëf yi, xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ci bokkandoo d'accord. Ñaareel bi it si soññee gi jëm si aj ak umra, geneen a xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moom moo ñu ko nettali. Nee na anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na al umratu ila al umra, nee na kafaratun lima baynahuma. Al hajjul mabruur, nee na laysa lahu jazaun ila al janna. Rawahu Buxaari ak Muslim. Abu Hurayra nee na yonent nee na umra ak umra. Gis nga bi yoon umra la ak umra, maanaam umra ak umra, nga umra umra waat. Ñu ne waaw. Nee na diggante umra ak umra, nee na kafaratun lima baynahuma, maanaam Yàlla da ciy far diggante ñaari umra yi bàkkaar. Kon yow ki góorgóorlu ba umra déwén, daaw lu umra woon, ren mu demaat umra, diggante daaw ak ren mboolem bàkkaar bu mu si def, Yàlla subhaanahu wa taala da koy far. Xoolal ndekk njëriñ ji nekk si umra mooy dañ lay faral bàkkaar diggante ñaari umra yi. Mu ne waaye nag alxajjul mabruura, nee na aj bu ñu nangu nag, mu ne laysa lahu jazaun ilal janna. Mu ne waaye aj bu ñu nangu, ñu ne waaw, mu ne Yàlla du la fay leneen, laysa lahu jazaa'u, maanaam yow mi xam amul leneen lu la fay faye lu dul aljana, maanaam duñ la régler dara. Aj bi nangu nañ ko, mbooloo mi egsi nañu, ana ngeen, ñoo ngi nii, ñan lañu nangu seen aj, ñëwee la, kaa leen dugg àjjana. Mbokk yi, leneen am ko lu dul aj Màkka, te loolu moo nekk suñu kanam jamono bi ñu toll nii. Mu ne abru, mu ne al mabruur, maanaam baatu mabruur bi muy wax sànq, nee na huwa allazi laa yar, mu ne laa yartakib saaxibuhu, nee na fiihi masiyati. Nee na xajul mabruur mooy aj boo xam ne waa ji allazi laa yartakib, maanaam fàgguwul, saaxibuhu, aji aj gi, sàkku fa fiihi masiyati, yaani defu fa bàkkaar. Boo defee, boo góorgóor la ba yemi aji woon, moyoo fa Yàlla, du jëw, saagoo fa kenn, ŋàññoo fa kenn, xuloo fa kenn, nee na aj boobu xamal ne aj bu ñu nangu la, mbokk jullit. Ñeenteel bi muy an Aïchata radiallahu anha, si soññee jëme ci aj ak umra, mu ne qaalat, wax na moom Aïcha suñu yaay, qultu, mu ne ma ne yaa rasulallah, yow ki Yàlla yónni, naraal jihaada, naraal jihaada, mu ne afdalal amal, falaa ñun ndax nu jaahidu? Aïcha mu ne yonent salaam, gis nañu ne aj, gis nañu ne jihaad daal, ñu ne mu ne mooy jëf ju gën a màgg si jëf yi. Aïcha mu ne yonent bi, ñun gis nañu ne jëf yi Bi si gën a màgg mooy jihaad. Kon jihaad moo gën si jëf yi. Ndax ñun duñu jihaad? Aïcha laaj yonent bi, ndax ñun jigéen ñi duñu jihaad? Nee na xaala yonent bi saa sallam daal di ko wax nag, ah kañ, yéen seen ak jihaad mooy aj ak umra. Mu ne ko seen ak jihaad mooy aj ak umra. Loolu ko yonent sallam tontu na ko yéen pour Yàlla du ngeen gàddu jaas yi di xeexi, déedéet. Du ngeen dóorante jaas yi, déedéet. Waaye aj ak umra mooy seen ab jihaad. Mu ne la kunna, mu ne afdalu jihaadi, mu ne hajjul mabruur la, rawaahu Buxaari. Kon seen jihaad yéen jigéen ñi, ñu naa mu ne mooy aj bu ñu nangu. Kon Aïcha bi mu laajee ndax ñoom du ñu jihaad, ñu ne ko yéen seen jihaad mooy lan? Nee na mooy aj bu ñu nangu, loolu mooy seen jihaad. Mbokk yi, ñeenteel mooy an Ibnu Abbas radiallahu anhuma, Ibnu Abbas yan Yàlla kontaan si moom, nee na an nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bi nee na umratun fi ramadan taadilu, nee na taadilu hajjatan aw hajjatan maayi, nee na muttafaqun alayhi. Yonent bi nee na, Ibnu Abbas nee na yonent bi nee na umra si weeru koor. Kon koor paase na. Kon ñi umra ji woon si weeru koor, ñoom nee na umra si weeru koor, nee na taadilu, nee na maanaam taadilu moo leen équivalence su aj la. Maanaam kon ñi umra si weeru koor te umra ni ko Yàlla bëggee, mu ne ñoom da leen di fay équivalence su koor, équivalence su aj màkk, xujjat, maanaam équivalence su xajjatan. Si beneen riwaay mu ne aw xajjatan mayi, mu ne aw xajjatan mayi, dafa mel ni ñoom ñi umra si weeru koor, dafa mel ni ñoom dañoo aj ànd ak man Muhammad. Ku ne xam ne aj ànd ak Muhammad, aj li ci ne si tuyaaba ak ngëneel, macha Allah, nga xam mu toll. Yonent dem na ba méngale ki umra si weeru koor, daa mel ni man ak moom ñoo bokkandoo ajandoo si valeur. Daa mel ni it valeur, maanaam taadilu, yaani équivalence su aj lay am foofee si jamono boobee. Xadis bu muttafaqun alayhi. An Aïchata radiallahu anha nee na qaalat, wax na moom Aïcha, qultu ya rasulallah, yow ki Yàlla yónni. Mu ne moom Aïcha mooy laaj ba léegi, mu ne ala nisaa'i jihaadun? Waaw, ndax jigéen ñi ñoom dañuy jihaad? Mu laaj ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qaala, yonent bi ne ko waaw, na am seen jihaad. Mu ne alayhinna jihaadun laa qitaala fiihi, mu ne alhajju wal umra, rawaahu Ahmad. Aïcha laaj na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, ndax jigéen ñi danañu jihaad? Yonent na ko waaw, seen jihaad alayhinna jihaadun laa qitaal fiihi, mooy jihaad joo xam ne laa qitaal mooy amul xeex, amul dóorte jaas yi. Ndekki jigéen dina jihaad, mais jihaadam du dóorante jaasi, du dóorante xeej. Nee na jihaadam mooy aj ak umra. Rawaahu imam Ahmad, xadis boobu imam Ahmad na ko nettali. Kon mbokk jullit, ñu gis ne loolu santaane borom bi subhanahu wa ta'ala la. Juróomeelu tomb bi mooy li dugg ci wàllu fii shuruti wujubiha, maanaam condition yi tax yu obligé nga xam ne ki war a aji, yooyu condition la war a nekk, maanaam ñi war a apte si nga xam ne ñoo war a aji ji. Ndax nag buñ ne aji leen, dañoo segg, dañoo distinguer, dañ see seppi ñoo xam ne warul si ñoom, nekkul obligation si ñoom. Mais am na ñoo xam ne dafa nekk obligation si ñoom. Kon ñooñu laaj na ñu xam ñu nag ñan la. Ndax Yàlla it buy sant ay nit, day am ñoo xam ne da leen teggil cantaane gi. Lu waral loolu mooy dañoo eggul fu tax moo leen sant. Benn ngi ci. Ñaare mooy war nañoo tàmbali dara balaa ñoo dugg deuxième étape. Ñu ngeen oto boo démarré rek, fooy démarré premier pour oto bi normal, waaye boo jëmee cinquième rek yàq moteur bi. Kon Yàlla bu naan defalee ma dara, day am yooyu foo commencé, am fooy doxe ba mën a egg fi mu la yónnee. Kon juróomeelu tomb bi, incha Allah, xam naa ne dañ koy denc ba beneen yoon, ndax buñ ci démarré duñ ko mën a arrêté, ndax ñeenti tomb la yoo xam ne Mooy shuruutu wujubi. Insha Allahu taala, bu ñëwaatee bi isnillahi taala, ñu dugg ci benn bu su ne jéem ko faram fàccee ngir ki nga xam ne war naa aji, mu xam ne moom bokk na si ñu apt, ngir nga xam ne it bokk si ñu tànn, mu xam ne moom bokk ci, bu ba ñëwantee mu mën a waajal boppam. Sinon buñ ne dem leen rek ñëpp demandoo, du ñëpp lañ ko sant, am na ñu ko teggi. Loolu incha Allahu taala, bu Yàlla defee ñu ñëwaat bi isnillahi taala, yal na Yàlla nangu ñu nangu leen. Antal mustaanun wa alayka al balaagu wala qawla wala quwwata illa billah. Allahumma kun lana wala takun alayna. Antal mustaanun wa alayka al balaagu wala qawla wala quwwata illa billah. La tad'ana fi maqamina hadha zamban ila ghafart, wala hamman ila farajta, wala taaban ila nafasta, wala daynan ila qadayta, wala maridan ila shafayta, wala mubtalan ila afayta, wala dalan ila hadayta, wala mayitan ila rahimta, wala xaajata min xawaibi dunya wal axira bi rahmatika ya arhamar rahimin. La rahmatu ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, sallallahu.